Ay xale yu ndaw ñooy taxaw de joxar mi Yàlla. Laa ilaaha illallah. Adduna dina tukki Sénégal. Sénégal réew mi bu ñu moywul liñ sëriñ saa ngi noppi de miit noppi. Ñu ngi noppi de. Ñoo dégg li xale bi wax. Sëriñ si ñoo la gën a dégg. Ñoo la ko gën a dégg de. Ay fameem ñoo la gën a dégg li xale bi wax. Naan day xeex ak Yàlla. Ñu ngi ne miit noppi. Waaye gis nga réew mi, bu ñu moywul réew mi liñ fiy wax ci ay waxi musiba di ko wax Yàlla ak yonentam, àdduna dina tukki suñu kaw. Ngërmaane Yàlla ca ñay aj. Waaye manaafi'a dunyawiya ngir ñu mën cee am ñay dem Màkka, am ñoo xam dañuy commerce, dagan na. Mu nekk manaafi'a tijaariya ci sharia islam, Yàlla da koy daganal. Waaye ñuy tudd Yàlla, ñun ci lañ bokk. Ñuy tudd Yàlla, ñun demuñu Màkka, mais ñoo ngi fii ñu tudd Yàlla ci fan yi nga xam ne fan yi ñu xam la, fan yi ñu xam la, muy 10 fan yi, 10 fan yi woor la woon, 10 fan yi jaamu Yàlla la woon, 10 fan yi naafila la woon, 10 fan yi saraxale, 10 fan yi jokk mbokk, 10 fan yi riche la. Ñépp ci dugg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: yawmu Arafa wa yawmu naxari wa yawmu tashriq iiduna ahlul islam. Suñuy feet la ñun waa ñooñ lislaam. Waaye ayyaamu akli wa shurbi, fan yooyu fanu lekk ak naan la. Ndax Alquran dafa ne, ndax aaya bi wàcc, fa salli li rabbika wanhar, bisu Tabaski la wàcc. Ibrahim doomu yonent Yàlla Muhammad faatu ci bis bi. Yéefari naan yonent bi huwal abtar, ay maqtuu, mooy ku ñu dog, ku dog ci aw yiw la. Maanaam doom moom mooy doom ju góor bu amee soxna ci la askan di cosaanoo. Comme moom doom yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy góor faatu na, kon yonent bi ku dog ci aw askan la. Yàlla wàcc aaya bi ne ko: inna shaani'aka, mu ne fa salli li rabbika, na nga julli, muy bisu it bi, jullil ngir sa borom. Inna shaani'aka, ki la bañ, mu yéefari Màkka yi te ñu bañ la, huwal abtar, ñooñu la bañ, ñooñu dog ci aw yiw. Mbokk jullit yi, borom xam-xam yépp dañoo dëppoo ne feetu gi Yàlla moo ko yoonal. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, wa lillahi alhamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ayyuha almuslimun, inna baladana alhabiba as-Sénégal la yamurru bi marhalatin khatira wa hiqba awisa yahtaju ila waqafat wa ta'ammulat wa mubadarat min ajli himayatihi min al-inzilaqi ila al-fitani wal qalaqili wal ittirabat. Qala ta'ala: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wattaqu wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Fi al-ayati al-karima tahdhiru min al-fitan wa amrin bi daf'i kulli ma yusabbib indilaaha fi al-mujtama lima yatarattabu alayha min al-mafasid al-kabira wan nataa'ij al-wakhima. Wa yashhadu baladuna al-habib fi sanawat al-akhira thalatha anwa' min al-fitan: الفتن السياسية، والفتنة السياسية، والفتنة الأخلاقية، والفتنة المهلكة، وهو ظاهرة الجرأة على الله تعالى والاستهانة بشعائر الإسلام. Mbokki jullit yi, ñu ne bañ sant Yàlla subhanahu wa taala, xam leen ni sunu réew mi ngi romb ay étapes yu grave, ay étapes yu grave. Sunu réew Sénégal mi ngi romb ay étapes yu grave, étapes yoo xam dafay aajowoo nag waqafaat, moo ñu taxaw seetlu ak ay initiative yoo xam ni dafay tax suñu réew ñu aar ko.
Ndax réew mi mi ngi mel ni instant bi sàmmkat bu yor ay bëy, bëy yi rëcc, bu dàqee dem jëli yee, ñee dem, bu jaare ci digg bi pour jàpp ñenn ci ay bëy yi nekk ci côté bi, yi nekk gauche ak droite raw. Foofu la Sénégal toll. Inzilaaq mooy pëccëxoo, ci pëccëxoo lañ nekk ak ay problème yoo xam ni mën ngaa xam fu mu tàmbalee, mais mënoo xam fu mu yem. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne: wattaqu fitnatan, na ngeen ragal fitna, daw leen fitna, ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Bu ñëwee ña ko sooke du leen du yam ci ñoom dong. Fitna bu ñëwee ñi ko sooke du yam si ñoom dong. Ñax gu wow dina lakk gu tooy. Fitna mën ngaa xam fu muy tàmbalee. Daay ak daay mi ngi tàmbalee ci ferñeent, mais la mu yàq mën na nekk ay kilomètres kilomètres. Pourtant benn mégo nga tux rek sànni ko rek, jàpp ne loolu dara. Mégo boobu taal tool boobu, taal toolal jàmbur, taal tooli mango jàmbur yi, jardin jàmbur yi, 1 kilomètre muy taal, yàq, rey ay bëy, rey ay nag. Et pourtant bi ngay sànni mégo bi, yow jàppoo woon ni mégo bi mën naa def njombe gi. Moo tax Yàlla wattaqu fitnatan, na ngeen ragal fitna, ndax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, wa'lamu, na ngeen xam ni anna Allaha, Yàlla, shadidul iqaab, ko tar ji mbugal la. Allahu akbar, Yàlla ko tar ji mbugal la. Yàlla lu mu wax dana ko def. Wa'lamu, xam leen ne anna Allaha, Yàlla, ñu ne ah, mu ne shadidul iqaab, aji tar ji mbugal la. Du morom de moom Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, xam ngeen ne aaya bi daf ñuy lancer ultimatum, daf ñuy moytandikuloo fitna. Mu digal képp koo xam ne mën ngaa fexe ba fitna bi du am, nga taxaw ci. Ndax kat bu fitna amee ci société bi, naaru fitna mooy musibay fitna bu xasee ba jóg, mën naa am yow xam nga tàmbale bi rek, mais fa mu yem xamuloo ko. Moo tax nag képp ku mën a wax ci fitna boo xam ne mën naa taal réew mi, wax ko, comme naka Alaaji Abdou Aziz Sy rahimahullah nam daan defee. Daawul toog ba bëcc xoo am rek muy wax. Da ngay wax avant. Boo waxee après amul njëriñ. Boo waxee après ba nit ña dee amul njëriñ. Waxal avant nit ñiy faatu. Soo waxee avant nit ñiy faatu, bu affaire bi amee nga naa waxoon naa. Nit dafa war a nekk wax, nit dafa war a nekk magum waxoon naa ko. Magum waxoon naa ko, nit waru wax def loolu. Da ngaa war a wax, da ngaa war a wax, da ngaa war a nekk waxum magum waxoon naa ko de. Su ko defee lu am nga xam ne waxoon ko. Waaye réew mi fi mu toll instant bi, ñi Yàlla may ñu wax, waxuñu, dañoo noppi rek. Te nag qui ne dit rien consent. Li fi xew ci lu araam, li naqar Yàlla, boo ci nee miit, yaak ñooma ko bokk di defandoo. Ak ngóor jigéen, boo ci nee miit noppi, ak noo mën a ak martaba, sa martaba lu mu day ci Yàlla, xamal ne yaak ñi def ngóor jigéen leen yem. Ndax c'est pas nekkul rek lu hasard Yàlla def la nga nit koo xam da ngaa nekk porteur de voix, boo waxee nit ñi déglu la. Képp koo xam da ngaa nekk porteur de voix, nekk sëriñ, nekk koo mën a day, soo waxee nit ñi dégg la, réew mi tàkk, ngóor jigéen di fi law, nga xam ne am na loo xam sax buñ la ko waxee da nga naan déedéet ci Sénégal. Ngóor jigéen mi ngi tasaaroo ci réew mi, dinaa si ñëw incha Allah rabbi. Mbokk jullit yi, fitna boobu mën naa yàq lu nekk, waaye bokk na ñetti fitna yu ma wax. Mooy première fitna mooy al fitan as siyaasiya, mooy fitna yi politique. Dem nañu dema dem ba léegi nit ñi ñoo ngi ci problème waaso. Sénégal xamuloon loolu. Sénégal xamuñu woon waaso. Sénégal da ngay gis naar sëy ak bambara, bambara sëy ak olof, olof Sëy ak saraxule, Sénégal Yàlla dafa ñoo dimbali woon ba loolu moom musu fee am. Mais nag loolu léegi mi ngi commencé di am, te loolu politiciens ñoo koy créer ngir ay voix rek, ngir bëgg ñu la wooteel rek, ba ngay wan ni yow fi ma bokk ñooy ñu baax ñi. Am na ku ko fi wax jamono yee, benn borom xam-xam ne olof yi ay sàcc lañu, ay bandi lañu, lu ne mu yàq olof yi. Mais loolu kenn waru ko wax ci réew lu dul procureur da laa war a woo, ndax loolu day tas am réew. Ñëpp benn lañu. Yàlla boo gisee mu def naar, tukulóor, pël, olof, li taarafu, Yàlla nee na ngir ngeen xamante. Donc Yàlla bu ko neexoon mu def benn askan ci àdduna, mais noonu la neexee Yàlla. Arab gënul séeréer, séeréer gënul arab, kenn gënul kenn. Nit ñi ñi ngi gënante yawmal xiyaam, nga dugg safara, moom nga dugg àjjana, moom mu dem safara. Mais bu loolu amul, nit ñi li ñuy gënante mooy ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla, gën laa moytu li Yàlla araamal, gën laay góorgóorlu Yàllay def, kooku moo la gën ci Yàlla. Na nekk séeréer, na nekk manjaago, nekkal ku la neex. Boo gënee ragal Yàlla keneen keneen yaa ko gën. Mbokk jullit, xam ngeen ni réew mi am na fa ay tanaabus bil alqaab. Li ma doon wax rek, diw séeréer la, diw pël la, diw nangam la. Loolu day tas am réew. Yonent Yàlla Muhammad nee na, fa wallahi laa axsha alaykum. Yonent Yàlla Muhammad nee na, wallahi maa ngi waat ci Yàlla, ragaluma ci yéen ñàkk. Yonent koy wax de, nee na wallahi ragaluma ci yéen ñàkk. Walakin axsha alaykum an tubsata alaykum dunya. Damaa ragal àdduna, Yàlla jox leen àdduna, Yàlla jox leen àdduna, ngeen nekk ay milliardaire. Ñi ñoo xam ne am na ñoo xam seen kër ya boo fa demee ay 17 parking oto, seen parking oto dañ fekk ay 17 oto, dañ koy doy. Yow loolu doy 17 oto? Yow loolu doy ay 75 milliards? Loo koy doyee? Boo ko amee kay def ko ci yoonu Yàlla, dimbali jaamu Yàlla yi. Am na ci ay Sénégal foo xam ba tey amuñu ndox, ci ay teen la ñuy root, bënnal teen ya. Am ñoo xam ba tey ñu ngi ci rang-rang. Am ñoo xam ba tey amuñu ay hôpitaux, bënnal ay teen, bënnal forage, tabaxal ay hôpitaux. Alal loolu la jëriñ, mais alal du jëriñ rek ñu naan diw ëpp mi la, ki ëpp alal ci àdduna bi dëkk sàngam la dëkk. Li ngay lekk, li ngay naan, yaa ñëpp yéen a ko yemale, loolu amul njëriñ. Mbokk jullit yi, kon ñu xam ni yonent bi nee na kat loolu laa ragal ci yéen, te li yonent bi ragaloon ci yéen am na, li yonent bi ragaloon si ñun am na. Léegi nit ñi, am na dëkk bu may dégg boo xam ni nee nañu ngir fétiche, ngir am alal, am alal jaral na leen jaay seen baaraam bu ndaw 11 millions, baaraam bu mag bi 22 millions. Baaraam bu ndaw bi, gaa yi nga xam dañoo bëgg àdduna, bëgg alal, ñu koy jaay seen baaraam yi ndaw ya. Baaraam 11 millions, bu mag 22 millions. Ma ne bu ñëwoon Sénégal fii, dinañ gis ñu jaay seen i baaraam, dinañ gis sax ñu jaay seen nopp, pour nopp ñu dagg seen nopp. Maa la wax lii ngir wutum alal. Ngaay wutum alal jaral na leen lu nekk. Njibarkat yi dañuy dem ci armeel yi di fa suul ay liggéey. Nit faatu, ñu sulli néew bi, takk ci dara ngir alalu àdduna. Am na ñoo xam loolu jaral na leen ko. Bal tu'thiruuna alxayaata dunya. Yàlla nee na àdduna, àdduna la ngeen bëgg. Te àdduna, yow loo fi am fi nga koy bàyyi. Yére bii ma sol nii, bu ma nekkoon ci sukuraat, sama njaboot ñoo koy njëkk a summi balaa ma ko yàq. Loolu la ñuy wax, dañ koy summi, dañ koy summi. Yére yu ñàkk fayda lañ lay solal, yére yi dootu am njariñ. Jabar yi ak doom yi dañ naan yére bii du yére armeel, da koy yàq, ne ko dindi. Kon yow li ngay xintewoo di parax paraxi wut àdduna, te li ngay war àdduna fi nga koy bàyyi, ban njëriñ la am? Mbokki jullit, nañu defaraat suñu toogaay.
Alalu àdduna jaral na Sénégal lu nekk. Ñaata ci nit ñooy rayante ay rey, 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 rey ay liir, di rendi ay liir, ñii di jamante, ñii di agressante ngir alalu àdduna, te mën naam sax doo ko fekke. Waaye nit nan lay, nit daal nan la àggee ci ak ndof di fi bàyyi alal joo xam ne dañ la koy mbugale, say doom di ko noose ak say jabar. Mën naa am ka la gën a noonoo, mën naa am waaja nga gënoon a bañ mooy takk sa soxna di lekk say milliards. Loolu ban njëriñ la am? Nañu wut alal ju dagan. Saxaaba yi noonu lañ defoon. Ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu nettal ci Alquran ci ay saxaaba, ay nitu Yàlla ñu jeex ci Yàlla, ay nit ñu baax, ñu nitu àjjana, ay nitu àjjana. Yàlla laan yonent Yàlla Muhammad, di nga gis ay saxaaba yoo xam ni yaa ak ñoom yéenay julleendoo, xare boo dem ñu dem fa, foo nekk ñu nekk fa, waaye dañoo ñàkk a ñàkk a ñàkk ba amuñu lu ñu lekk. Yàlla di wax naan mënoo leen a xam seen, mënoo leen a xam yow yonent Yàlla Muhammad, da nga koy xam rek seen kanam, ndax ñàkk, amuñu dara. Moo tax ku Yàlla dimbali nga am, dimbalaateel. Yonent Yàlla Muhammad nee na, Alquran dafa ne: fa ama al insan ida mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqul rabbi akraman. Nit bu ko Yàlla joxee alal, danaan sama borom teral na ma, te xamul ne épreuve la Yàlla def démarré ci verbe bi. Aaya bi épreuve la Yàlla wax. Fa ama insaan ida mabtalaahu, al ibtila mooy épreuve. Mais moom lu muy wax? Sama borom teral na ma. Yàlla teralu la, gënoo fi kenn. Ñi am alal yore milliard, wallahi gënuñu ñu ñàkk. Yàlla leen nattu di xool est-ce que ni leen Yàlla nattoo dinañu dimbali jaam. Kon yonent Yàlla Muhammad nee na loolu laa ragal ci yéen, ngeen àdduna am ci àdduna ñëw ci yéen, ngeen di njëkkante àdduna comme ni ko nit ñu njëkk ñi njëkkante woon, ngeen alko comme ni ñu alko woon. Dal nañu nag mbokk yi. Deuxième fitna bi mooy fitnay jikko. Xam ngeen góor jigéen léegi am na ay télévision yoo xam ni, ay télévision yoo xam ni ñoom ñooy tarwij. Tarwij ci arab mooy ñooy publicité ak ngóor jigéen. Ñaareel bi, xam ngeen Idriss Gana Gueye, bañ gi mu bañ sol mayo góor jigéen yi, àdduna bi xaw na ci tukki. Tubaab bi lu ne ñu koy wax, am na ci droit, waru ci, amu ci droit, te am na ci droit ndax jullit la. Ngóor jigéen dañoo bëri doole léegi. Société yi mag yi, société yi mag yi, banques yi mag yi, bateau de pêche yi ngand yi, économie àdduna bi ngóor jigéen ñoo ko yor. Ku ci dof doflu ñu dugal la ci ngir pajoxte àdduna. Mbokk jullit, sàngara si bëri na lool. Sàngara ñi koy naan ñooy jullit ñi. Ñi nekkul jullit du ñu màndi ci sàngara, dañ ciy naan tuuti rek bàyyi. Mais jullit ñi ñoo ciy naanaan naanaan naan bay saw seeni tubéy ci mbedd mi. Da ngay gis jullit bu naan bay crise. Sàngara ci réewu jullit ñi la gën a doxe. Demal Dubai, ñool fi Sénégal sax, ñool Pout. Oto bi daanaka semaine bu nekk mu ñëw. Dañuy naan bay bëgg a dee, yàq seen jikko, yàq seen alal, yàq seen yaram. Nañu xam ne sàngara amul njëriñ. Te yonent Yàlla Muhammad nee na mudminu xamrin, kuy naan sàngara du dugg, kuy ivrogne du dugg àjjana, ivrogne du dugg àjjana. Sàngara dañ ko yombal léegi lool, dañ ko yombal lool. Ba boo amee sax 100 francs mandi. Gis naa benn mandikat keroog ci Facebook bi, xaw ma YouTube, mu naan dañoo yokk sàngara léegi, kenn moom balaa nga mandi 3000 ngay joxe léegi. Mu koy naqarlu quoi. Moom li ko naqari mooy pourquoi ñu yokk sàngara. Moom ceeb bi ñu yokk ak diwlin bi ñu yokk, loolu arrange, loolu amul problème. Moom nay mandi rek. Moom li ko yitteel, pourquoi ñu yokk sàngara. Sàngara si bëri na, suñuy doom a koy naan, suñuy doom. Jigéen ñi sax léegi dañuy naan sàngara ak di tox yàmbaar.
Lu leer laa la wax. Jigéen ñi dañuy naan sàngara, dañuy tox yàmba. Ñenn seen far yi ñoo leen ciy dugal, seen far yi. Lu leer laa lay wax. Nañ def attention suñu doom yi. Mbokk yi, yaramu neen ak caay-caay ak carte. Carte gi nag moom léegi dañ ko moderniser. Xbet lañ koy xuma, xbet. Léegi da ngay dugg sa néeg, am sa application du jouer carte. Léegi dañ ko, léegi ñu ay pas dañuy carte, du ñu génn sax seen kër, ñu ngi seen néeg di carte, di gagner ay millions te demuñu fenn. Loolu bëri na ko am doom buy carte, boo nga gis mu nekk ci pari foot yi, na nga ko xool li muy def lan la, day jouer. Ñu si ëpp dañuy jouer PMI. Mbokk yi, Yàlla nee na: wallahu yuridu an yatuba alaykum. Yàlla nee na dafa bëgg ngeen tuub. Ndeysaan, yuridu an yatuba alaykum, Yàlla dafa bëgg ngeen tuub, mu nangu ko. Waaye wa yuridu alladina yattabi'una shahawat an tamilu maylan azima. Ñi nga xam dañoo bëgg bànneex, ñoom li ñu bëgg ci jullit ñi rek moo ñuy jeng nekk ci ak caay-caay rek. Te Yàlla dafa bëgg ñun ñu tuub, mu yóbbu ñu àjjana. Yàlla may ñu tuub. Mbokk yi, fitna bu mujj mi nag fa laa jeexale, mooy fitna nag ñeme, phénomène ñeme di wax ci jëmmi Yàlla ji nag. Loolu damaa defe imaam bu nekk ci Sénégal te waxoo ci rek, sa xutba manqué na. Imaam bu ne ci réew mi waxoo ci lii, sa xutba da nga ko war a xoolaat. Ndax ay xale yu ndaw judd 1994, ñoom ñoo nekk léegi di naan dañuy xeex Yàlla. Bu doon ab dafa ko wax, duñ ci wax, ah. Mais ñi koy wax ay junni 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 junni, ay junni nit ñoo leen topp. Buñ koy wax, ay borom xam-xam ñoo leen di déglu ñu wax loolu, nan dañuy xeex ak Yàlla. Mbokk jullit, Yàlla du moroom, Yàlla du moroom de. Waaye yonent yi ñoo ko xam, yonent yi, les prophètes ñoo xam ku Yàlla, ndax ñoo xam Yàlla. Yonent bi dafa fonkoon Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñuy wax ci Alquranu karim, keroog ba yonent bi demee voyage nocturne, ba yonent bi riñaanee dem ci Yàlla, Alquran moo ñu nettali yonent bi ban comportement la amoon diggante bi ak Yàlla. Yàlla ne: ma zaagal basaru wa ma taxa. Yonent fi mu toog rek def nii rek, xeful. Yàlla ne xeful mu yonent Yàlla Muhammad, ndax respecté Yàlla, ndax fonk Yàlla, ndax bëgg Yàlla. Allahu akbar. Ma zaagal basaru wa ma taxa. Ñun nag ay xale yu ndaw ñooy taxaw de joxar mi Yàlla. La ilaha illallah. Adduna dina tukki. Sénégal, réew mi bu ñu moywul liñ sëriñ saa ngi noppi de, miit noppi, ñu ngi noppi de. Ñoo dégg li xale bi wax, sëriñ si ñoo la gën a dégg, ñoo la ko gën a dégg de. Ay famille ñoo la gën a dégg li xale bi wax naan day xeex ak Yàlla. Ñu ngi ne miit noppi. Waaye gis nga réew mi, bu ñu moywul réew mi, liñ fiy wax ci ay wax yi musiba di ko wax Yàlla ak yonentam, àdduna dina tukki suñu kaw. Mbokk yonent, kooku lu mu wax? Nee na Yàlla sanctionné bi mu sanctionné Iblis. Yàlla dafa sanctionné Iblis ne ko génnal àjjana, ndax Yàlla dafa sujjóotul Iblis, Iblis bañ. Yàlla dégradé ko ne ko génnal acca, toroxal ko ne génnal yow, ku ma dàq sama yërmande nga, te bu yawmal qiyaamee di nga lakk dem safara. Xam nga lu mu wax? Nee na Iblis jàmbaar la. Loolu la wax, mu ne Iblis jàmbaar la, am na mérite. Loolu la wax, mu ne Iblis jàmbaar la, am na mérite. Te nee na Yàlla ni mu sanctionné Iblis moom d'accord ci. Billahi lazi la ilaha illa hu wa rabbil kaaba, loolu la wax. Nee na Yàlla ni mu sanctionné Iblis moom d'accord ci. Moom mooy kan? Moom mooy kan? Mooy kan? Moom mooy kan bay ñàkk d'accord ci li Yàlla décidé? Mooy kan? Allahu akbar. Ñu ngi noppi de, gaa yi ngi noppi ne miit noppi. Te kuñ fi waxoon sax, kuñ fi téye woon sa intérêt nga génn léegi wax.
Buñ fi waxoon léegi sa intérêt nga génn wax, waaye nag Yàlla moom dina ko faj ci façon moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko tuubul, ñi ko dar buñ ko waxul dëgg, wallahi réew mi tiit naa ci Sénégal. Mbokku jullit, beneen fitna bi mooy fitna yi at tashkik fi marjiati sunna annabawiya saxiixa, mooy di indi ay doute, di indi ay doute, di indi ay doute ci charia islamiya, comme ni ko sunu benn paa bu ñàkk xam-xam bañ ko invité rajo, waaj na ko waxal ci arab 5 minutes, yàq na ci plus de 17 fautes wala 20 fautes, te nee na moom doctoral, xamul dara. Kooku ne moo doon naan Buxaari waxul dëgg. Wax ju dama koy rafetal, wax ju ñaaw lay wax ci ñi nga xam ne wallahi ñoo toxal islam. Xadis bu wér bu wérul ñoo ko segg. Léegi nag ñoo ngi indi ay doute ci sunu diine ji, te kat moom kat mi ngi indi ay doute ci ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi, gaay góor Yàlla yooyu. Waaye nag mi ngi ñuy bëgg taf ci baayam, ndax nee na baayam Ahmad Shawqi ak baayam ñoo dàq way ci luxal arabiya. Ahmad Shawqi mooy numéro 1, baayam mooy numéro 2. Moom de moo koy yëkkati baayam, waaye ne moo yëkkatee baayam, am na ñeneen ñoo xam ñu ngi wàcce baayam. Àdduna noonu la, boo toroxalee baay jàmbur ñu toroxal sa baay. Ñépp a bëgg seen baay, rawat naa sunuy baay ci lislaam. Ku mel ni Buxaari nga xam ne asaxul kitaab, téere bi gën a rëy ginnaaw alquran mooy Sahih Buxaari, Sahih Muslim. Nga taxaw naan téere du téere dara, téeméeri téeméeri xadis moom moo ci wér. Ñooñu dañuy indi ay tashkik, ay sikk sàkk ci sharia, suñuy référence, te loolu c'est grave. Da ngay dégg mbokk yi ñu naan Yàlla, Yàlla, Yàlla ji léegi ndaw la, Yàlla bi léegi xale bu góor la. Loolu c'est dangereux, loolu nañ koy tuub. Koo dégg mu wax ko ne ko tuubal, tuubal, loolu kenn ko wax. Yàlla kenn ko comparé ak nit, ndax laysa ka mislihi shay, dara melul ni moom Yàlla subhanahu wa taala. Dégg ngeen fii ci réew mi ñu taxaw naan diwa bind Yàlla, sëriñ diw. Bu Yàlla nekkee Yàlla na ko sant sëriñ diw, bu yonent bi nekkee yonent na ko sant sëriñ diw. Fii ci réew mi la xewe. Gis ngeen ñu koy ñaawlu. Samba jikko yi nañ wax ci lii. Lii moo gën a, lii mooy àllikale ji, lii la ñu gën a war a wax, mooy ñiy doyadal Yàlla subhanahu wa taala. Dégg ngeen fii ay nit naan sëriñ diw a gën yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na yonent Yàlla Muhammad dafa dawe Màkka te moom sëriñam dawul. Nee na sëriñam dawul benn yoon, waaye yonent Yàlla Muhammad dafa dawe Màkka, moo tax yonent Yàlla Muhammad moo gën sëriñam. Non, sëriñam a gën yonent Yàlla Muhammad, waaye sëriñam ña àndoon ak moom ñoo gën saxaaba yi. Kilifa moo ko doon wax fii ci réew mi, kenn weddiwu. Mbokk jullit yi, fii ngay gis fii Fatick gii yàggul Fatick, ay nit ñi taxaw naan julli du dëgg, koor du dëgg, te am na fu ñu askanoo de. Nee nañ julli du dëgg, koor du dëgg, mooy ñu julli ñi nekkuñ ci dara. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, yal na Yàlla subhanahu wa taala yërëm te jéggal ñu. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd.